Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى وكل لعين. إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى وكل لعين. إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى وكل لعين. سارفا همتي لربي تعالى راجيا ساهر بماء معين ماسكا بالكتاب ماسك دليل بيد القائد البصير المعين. وهو عزي ورفعتي وكنوزي وبه أرتجي القياد الهاروني. من به رام روداسا بالعنيد قالوا تائعا له عن مروني. وهو فقري وغربتي وجليسي بأحاديث ذي المزايا المكين. أحمد العابدين أحمد خوزي ولربي بساوة الكركوني. يا إلهي عليه صل وسلم مع آل له اليقين من ذهاب تبتلوا لوكيل قد هداهم بنور اليقين. رب هب لي استقامة وانطلاقا من مرادي ودم عني دفيني. يا إلهي يا من عليه اتكالي فك كفني بلود أهل السفيني. عجل الباب والتاج بفيود مجلات سكبا سكاب الدجون. ربي وكن أسري وراني فإني بذنوبي مكابل في سجوني.
Ñii nag ñu jàkkaar lool ñoo ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu sécurité bi, sécurité bi nga xam ne ci kër gi, sécurité bi nga xamante ne ñooy ànd ak sëriñ bi yóbbu ko jumaa ci ndigalu sëriñ bi nga xamante ne moom lay def, muy kaamil yi ñuy jàng ci biir jumaa ji, daaray kaamil bi ci jumaa ji. Ñu jàkkaarloo ci ak ñenn ci jëwrin yi, Souleymane Masali ak sëñ Saliou Biaye ak Yunus Biaye. Maanaam ñu jox leen kàddu rek, ku ci ne ñu jéem a xam ñoom itamit nan la ñuy gérer sécurité bi ak pas-pas bi ñu am, ni ñuy gungee sëriñ bi ba mu yegg jumaa ja, ak nii nga xamante ne la ñuy def ay montage ci guddi gi, nga xam ne fexe ba lépp loo xamante ne kër gi ku fi ñëw nga nekk ci jàmm ak tawféex ba sa alal kenn du ko jël. Loolu kon ñu jox Souleymane mu sànni ci kàddu moom itamit, bu noppee jox sëñ Saliou ak Yunus.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yi, di wax jërëjëf Serigne Touba, di ñaanal Serigne Mountakha Diakhaté suñu borom guddal ay fanam loolu te yàgg fi ànd ak wér. Di sant bu baax a baax a baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu fekkee déwén yu bari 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 bari, ndax fekkee nañ ko daaw, fekkee ko ren. Ñaan suñu borom meññ yu bari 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 ñu fekk ko ànd ak dal.
Alhamdulilah, bi question bi am na solo lool lool. Fi nga posé question bi am na solo, ndax sécurité bi ñuy def nii dañ liggéey bàyyi ko ci sëñ bi. Waaw, waaye am na ki nga xamante ne mooy suñu maam, di maam ci man, di waajur ci ñii, mu njëkk a tàmbali lii ci xelam. Ñi koy wax Palaas Biyaay. Yàlla def jamono ji nekku fi, mi ngi Dakar, moo tàmbali lii. Waaw, maam dafa mel daf ñu doon woon yoon rek, moo tàmbali, mu doon ko def moom kese. Après Yàlla def fur et à mesure ñuy dem, ñu gis ni expérience la, est-ce que duñ ko doon li nga xamante ni dana nekk lu réel. At bi ci topp man ma jël ko, ma ne non non, ren moom maa fi ne, comme diggante maam ak sët la, man ren moom maa fi ne ba kenn du fi jël dara. Donc noonu lañ ñëwee di ko kii ba mu ak sëñ bi, sëñ bi gis taxawaay bi, mu kontaan ci lool lool lool. Yooyu daal lañ tàmbali. Après Yàlla def sëñ bi di dem jumaa ji, ñu gis ni aussi sëñ bi ni mu demee jumaa ji day métti lool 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 lool. Waaw, sëñ bi waru mën a dem ci condition yooyu jumaa ji. Ñu rassemblé mbooloo bi, ñu xool gone yi fi nekkoon ak ñi fi nekkoon ak mag ñi, ñëpp xalaat ni idée bu rafet la. Bu sëñ bi dem jumaa ji, ñëpp taxaw, ñu gunge ko ba mu dem foofu, mu nekk ci tranquillité, mu dem ak jàmm, dellu si ak jàmm. Donc loolu il faut que ñuy def benn équipe bu solide, bu solide sax, équipe bu dëgër nga xamante ne tuutànk ñoo fay bari. Waaw, donc ñun ñu nekk ay mag mag, mais amuñu suñu rakk yi nga xamante ne ñoom vraiment ñu dëgg ndigal lañ ko, lu koo ci sant ku ne rek day daw ak vitesse. Waaw, mosu ñoo dem nga wax gone gi defal lii, mu wax leneen. Donc sécurité bi daal bu yombee ci ñoom ñi nag ñu topp, moo tax lépp mën a yomb. Waaw, ak ñaanu sëñ bi xëy na booy moo ñu def. Comme ni nga ko waxee, montage guddi bi dañoo def constat ni kër gi lu ci ëpp gan yi ñëw, ñi dugg dañuy réerle seen i bagage. Da defee màggal bi da nga dëgg ñi naan sama portable dem na wala sama xaalis lii. Des fois mu dem ba ci nopp sëñ bi, sëñ bi daal di wax ne dañ ci war a bàyyi xel ba saa yu ñëwee màggal ba fi kenn réerle dara. Ba mu ne soññ bu métti lool nga xamante ni ñun tey daf ñu gën a dolli. Kon sécurité bi dañ ci war a taxaw. Ñun bu ñu ñëwee màggal ba ñuy ñibbee, du ñu nekk fenn fu dul ci wàllu boobu. Ma ne du ma togg, du ma joxe ñam. Waaw, ñaar yooyu man sëñ bi nu muy demee jumaa ja ci condition yooyu, vraiment foofu laa nekk, foofu laa féetoo. Beneen bi ci nekk mooy buñ dellu saat ci kër gi, ñu continuer liggéey bi. Waaw, leneen li bu organisation, ndax ñun ñëpp a koy defandoo. Buñ toogee waxtaan rek, buñ luñ juboo moom lañ koy def. Waaw, chaque année nga gis stratégie bu bees nga xamante ni toogaat rek organisé bi, saa yu ñëw rek dañuy toog waxtaan. Waaw, lu ñu waxtaan après moom la ñuy def noonu. Donc ci gàttal, xanaa après ci kanam xëy na ma am étape bu ma tëb. Serigne Saliou Biaye mi ngi fii ak sama ñaar nijaay yaa ngi fi, kii sama goro bi, xanaa peut-être dinañ ci yokk dara ci ma amee lu ma tëb rek, ñoom dinañ ci wax dara. Donc ñu ngi jégalu lu baax ci wax ci.
Ziar nañ ñëpp. Waaw, daanaka sëñ jëwrin wax na si li si gën a am solo, parce que wax na historique gu affaire sécurité bi nu mu demee. Di ko sant nag, di ko gërëm, ndax tey bu dee dem nañ ba yegg si fii ba kër gi yëpp gis ni ñu ngi ciy góorgóorlu ba ñëpp am si ñun confiance, donc si ay ndigalam la, parce que bés bu ne, saa su ne, heure bu ñu jeexalee màggal, day naan màggal bii di ñëw nan la ñuy defaat ba mbir yi gën a ñoŋ. Waaw, te comme bu dee pour wàllum sàcc beeg sécurité bi, guddi gi daf ñuy pointeloo comme kër gi day xool buntu buntu yoo xam ne si fa la nit ñi mën a jaar, mu teg fa ay nit. Bu ko defee kuy dugg ñu mën a xam, kuy génn ñu mën a xam. Buñ ñëwee fii si kaw terrasse bi nga xam day bëri mbooloo, buñ ñëwee si guddi gi fekk nit ñi toog, koo xam si nelawul rek dañ naan ko wàccal, parce que bu ñëpp dee nelaw, yow nga toog, daa dafa mel na yow leneen moo la yëkkati. Buñ la gisee aussi tamit xàmmewuñu la si mbooloo mi, parce que gan yi daanaka ñu bëri ñu fi dal, kenn ku nekk xam nañ sa toogaay ak ñi nga àndal. Buñ la gisee nga dugg si mbooloo boo xam si xàmmewuñu la si mbooloo moomu, dañuy ñëw wax la ko si njekk ak teraanga: "Ah, jógal nga dem." Waaw, boo dëgërantee ñun bopp nag aussi, ñu xool nan la ñuy defee ba nga jóg dem ba dara du xew si kàttanu sunu borom. Waaw, mbooloo mi nag ëpp na lii daanaka nag, te aussi am nañ ay tenues yoo xam ne si bu ñuy dem ñun ñëpp, bu ñu ko solee ñun ñëpp la ñuy xàmmee. Daanaka mbooloo mi nag dañoo nekk di dallu, parce que ku liggéey guddi ànd ak sëñ bi, boo ñëwee di nga sonn, moo tax day jar dallu. Moo tax boo daanaka mu nekk ñun ñett ñi, mais mbooloo la ba noppi. Xam naa beneen yoon dinañ gis ñu ñëpp toog ak sunuy tenues yooyu mu gën a taaru, incha Allahu rabbi. Waaw, lépp nag ñu ngi si sant sëriñ bi, parce que bu yombee suñu rek sëriñ bi la, parce que des fois yow mii mën nga koo seede, nañ jëm jumaa ja condition yoo xam ne si ñun dañuy dem ba dikk xam ni lii du sunu njàmbaar, du sunu doole, du sunu xel, du sunu kattan, du sunu mën-mën. Donc ñun dañuy jéem rek jox nag confiance bu doy sëñ bi, xam ni dara duñu si fekk. Waaw, loolu moom lu ñuy doxale di kii ba noppi nag, comme ni ko sëñ bi waxee, ñu ànd ak ay nit ñu dal, parce que sëñ bi bëggul violence. Waaw, ba ni ko sëñ bi bëggee daal ñu koy defee noonu.
Xam naa su ma fàttee dara, sëñ Saliou am lu mu si sànni rek, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñu ngi nuyuwaat mbokk taalibe yi, di nuyuwaat jëwriñ yëpp. Waaw, di rafetlu kàddu yi fi jëm yëpp. Xanaa kay kàddu yi moom, suñ jëwriñ yi moom wax nañ lépp. Wax dëgg Yàlla, mooy sëñ Yunus ak sëñ Souleymane moom wax nañ lépp. Waaw, ñu koy rafetlu bu baax a baax, ndax ñoom li ñu wax moom mënuñ koo weesu. Waaw, mënuñ koo weesu. Xanaa di ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax, ndax ñoom suñu jëwriñ bu ñu waxee rek ñun moom, waaw, wax nañ mbir yi lépp. Di rafetlu rek la ñuy def. Waaw, di kontaan lool nag ci lii nii. Waaw, di bég lool ci ñoom it nu ñuy doxee. Wax dëgg Yàlla, bég nañ ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon jërëjëf waa sécurité, kontaan nañ bu baax ci yéen. Li ngeen wax nii doy nañ ci seede, ndax fekkee nañ ci lu bari te saa su ne ñooy bokk di ànd. Xëy na dafa am solo koo xamante ne seen liggéey sëriñ bi da koo rafetlu, gërëm ko bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Defe naa ne comme ni ko Souleymane waxee rek, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci sécurité, xëy na dañoo nekk ci biir kër gi, nekk ci yeneen yitte, moo tax teewuñ, waaye buñ sañoon ñoom ñëpp danañ leen tudd, ñu bokk fii teewandoo, ñu wone leen. Di sant yi tamit bu baax, ndax bi ñuy def interview si waañ wi dafa am loo xam ne dama ko daa fekkoon ma am ngant jàppoon. Ñuy sant bu baax ñi nga xamante ne daan nañ nekk ci waañ wi te Yàlla dogal tey ñu féete réew ma. Ku ci mel ni sëñ Modou Biaye, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Gis nañ taxawaayam ci waañ wi. Defe naa ne gaa yaa ngi am lu ñuy jëwee sax ci waañ wi, naan waañ wi gaa yaa ngi dem rek, gaa yaa ngi dem rek. Kon waañ wi mbóota nga fa. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant yi tamit sëñ Birane ñaan, moom itamit gis nañ ko daaw taxawaayam, pas-pasam ci bés kër gi. Kon Yàlla bu dogalee ñoom it foofu ñu nekk fa di fa liggéeyal Serigne Touba. Léegi ci bëccëg ñu ngi may woone ma ñoo ngi noonu, ñoom ñaar ñoo àndandoo yi tamit dem kër sëñ Touba ga nekk ca France ngir màggalee ko fa. Kon ñoom it ñu ngi leen di fàttaliku bu baax, di leen ñaanal loolu nga xam ne ñu ngi koy wuti France, suñu borom dogal defal leen ak jàppandal ba bu déwénee ñoom itamit ñu mën a dagg billet ñëw màggal si, delluwaat ca France googa. Ñu ngi leen ci sant bu baax. Modou Biaye ñu ngi leen di ziare, sëñ Birane ñaan it ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax, di ziare ñëpp rek. Képp ku nekk kër sëñ bi, gis nañ sa pas-pas ci kër gi, gis nañ sa pas-pas ci kër gi. Ku ne am na foo jàpp. Tey am na ci ñoo xam ne tey ñu ngi ci vaisselle, maanaam seen liggéey. Di sant bu baax it ki nga xamante ne moo yor waadu caméra bi. Xam nga moom caméraman moom du neex a gis, muy sëñ Sana Biyaay. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Tey bu ngeen toogee di ñu gis, maanaam tey liggéey bu rafet bi yëpp moom la. Lépp lu fës rek ngeen xam ne moom moo ko liggéey. Kon sëñ Sana ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax. Siyaar nañ ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di siyaar ñi dëkk Mbuur, ñi dëkk Kaolack, ñi dëkk Fatick, ñi dëkk Saint-Louis, ñi dëkk Casamance, Senker, fàttewuñu kenn daal, ak waa Burkina yi nga xamante ne tey gis ngañ seen pasawaay, waa Touba Sambara Bugu. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu bu baax tey kër gi tamit nii mu mel tey. Li ko taaral nii waa taalibe sëriñ bi la, ndax am na ci jëmm yoo xam ne doo leen gis, am na ci jëmm yoo xam ne doo leen gis, waaye di nga gis ne seen liggéey ci kër gi lu am solo la. Kon lii am na solo lool. Ñu ngi ñaan yàlla na Yàlla gën a jàppandal mbir yi ba képp koo xam ne yaa ngi ci kër gi, suñu borom defal la ak jàppandal ba nga am lu kawe sa njort ngir liggéeyal sëriñ bi.